Catu sa mbokku julit muy lu dangereux, lu nit ñi bàyyiwul xel. Fi mu ne cat bët dina koy def, waaye li ci ëpp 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 kàddu boo koy def, làmmiñ. Te yonent bi alayhi salaam ne woon li ëpp ci sama xeet cataleen di rey. Mu ne cat day fekk gëleemu tukkal dal ko ba ñu dugal ko ci cin togg ko lekk ko. Mu ne day fekk waay ju dara jotul mu topp ko ba dugal ko bàmmeel. Benn waay ci jamono yonent bi alayhi salaam dafa romb moromam ci saxaaba yi, ñoom ñaar ñëpp ay saxaaba lañ. Kenn ki mosul gis fu kenn ki summeekoo, waaye keroog liggéey bu metti tax mu dindi li nga xam ne mooy taraxlaayam, dese sër bi, lëkkaay bi la des dindi, dese sër bi muy taraxlaay bi. Ba ko moroom ma gisee ne laay diw de mosuma xam ne nii la teewam rafete. Kooku daa dina dal daanu ca saasa. Ba ñu woowee yonent bi ñëw, mu ñëw, dafa xool waa ji ne waaw, nan la kenn ci yéen di reyee mbokk julitam? Daa di woolu ka waxoon wax ja ne ko raxasal say cër ci ndox. Ñu raxas cër yi, sël mu raxas loxoom tànkam, ñu jox waa ji mu naan lenn lenn li ñu tuur ko ci kawam. Waa ji jóg mel ni dara mosu koo jot. Li yéeme ci bàkkaaru làmmiñ bi te mooy catu ci sa mbokk julit. Nit dina koy ñàkk a bàyyi xel ba catu doomam, wala mu catu soxnaam, wala soxna si catu jëkkëram, wala xarit bi gën a xaritoog nit di wax ci moom ba moom ci boppam catu ko, parce que day wax lu bari ci moom te du tudd Yàlla, du wax macha allah.